Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Mansour Faye di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall, ginnaaw bam delluwaatee ci ñetteelu yoonam ci biir aéroport international bu Blaise Diagne ngir daal di jóge ci réew mi daal di dem bitim réew, police des frontières yi mu fa fekkaat dañ koo xamalaatoon que ne amul droit daal di génn ci réewu Sénégal daal di dem bitim réew. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Mansour Faye daal di mer ba futtu, daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel. Kii di Mansour Faye ne ginnaaw ba muy delluwaat ci ñetteelu yoonam ci biir aéroport international bu Blaise Diagne, dafa yóbbaale woon ordonnance de sortie bi nga xam ne juge des référés moom moo ko jébbaloon, te ne ordonnance de sortie boobee da koy may droit mu daal di génn ci réewu Sénégal daal di dem ci bépp réew bu daal di nekk ci bitim réew. Waaye ne nag ginnaaw ba mu jëlee ordonnance de sortie boobee daal di koy jébbal police su frontière yu nekk ci réewu Sénégal, ñooñee dañ ko daal di xamal que ne ndigal luñ jot moom mooy que ne moom Mansour Faye amul droit daal di génn ci réewu Sénégal. Ne luñ amal ci jëmmam nag lu muy firndeel moom mooy que ne actuellement ci réewu Sénégal nekkuñ di dund ci état de droit, ndax ne liberté fondamentale am bii di dem ak dikk moom lañ ko daal di xañ mu daal di exercer ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu amee akub ordonnance de sortie. Ne donc ci réewu Sénégal léegi ci dictature lañ nekk daal di dund. Kàddu yooyu kookee di Mansour Faye di yëkkati nag, képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne du lenn lu dul manipulation. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Mansour Faye ginnaaw ba ko juge des référés defalee ordonnance de sortie boobee, état bu Sénégal dafa dugal recours ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir ndogal loolee ñu daal di koy dàq. Sëgëm nag recours boobee jëlaguñ akub ndogal daal di koy jëmale ci kawam, donc kookee di Mansour Faye ba tey amul droit daal di génn ci réewu Sénégal, te li ni mel moom moo sabab waa police des frontières daal di koy tere mu génn ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Mimi Touré di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di actuel haut représentant du chef de l'État, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu dëggantaan sabab moom ak kookee di président Macky Sall ñu daal di réeroo ba mënatuñoo bokk akub ndab. Ci li ni mel, kii di Mimi Touré ne coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak président Macky Sall amut lenn lu ci personnel. Ne kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu fi nekkee woon président de la République daa bëggoon a forcer daal di fi amal akub troisième mandat, te ne loolee da ko bañoon ba daal di tëdd ci suuf, donte sax daa bokkoon ci gouvernement bi. Ne li ni mel nag moom moo sababoon moom ak président Macky Sall ñu daal di réeroo ba li ni mel daal di sabab mu daal di mujjee bàyyeekoo ci gouvernement bi nga xam ne moom la président Macky Sall di daan jiite ci réew mi di Sénégal. Kàddu yooyee kookee di Mimi Touré daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré lenn rek moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo ci parti boobee di APR daal di bàyyi président Macky Sall, te moom mooy lu ko kookee di président Macky Sall bañoon a tabb mu daal di nekk présidente de l'Assemblée nationale ginnaaw ba kookee di Mimi Touré waree woon réewu Sénégal en 2022 porté woon parti bi di APR jëmale ko ci élection législative yi ñu daan amal. Loolee nag moom moo métti woon bu baax kookee di Mimi Touré, te li ni mel moom moo sabab woon mu bàyyee ko woon ci parti boobee di APR ba noppi wanoon ginnaaw président Macky Sall, te actuellement mu dëkk di ko attaqué fépp. Donc kookee di Mimi Touré raison personnelle moom moo sabab muy song waa parti bi di APR ak président Macky Sall, ndax buñ ko faloon président de l'Assemblée nationale moom mooy que ne lu leer ba am ba instant bii nii moo ngi ci biir parti boobee di APR. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Diop di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ tegee loxo journaliste bii di Simon Pierre Faye di rédacteur en chef ci biir rajo bii di Zik FM, waaye tamit daal di nekk directeur général ci biir télévision bii di Sen TV, kii di Thierno Diop yëkkati na ay kàddu daal di méttit lu li ni mel ba fu dooleem daal di yem. Kii di Thierno Diop ne lu sabab ñu daal di teg loxo Simon Pierre Faye daal di koy tëj ci kaso bi moom mooy que ne Waa BAD, brigade des affaires générales, dañ ko oolu woon daal di koy jëmale ci benn xibaar bi nga xam ne waa rajo bii di Zik FM ak waa télévision bii di Sen TV fësaloon nañ ko ci réewu Sénégal, daal di wax que ne kii di Alassane Ouattara mi nga xam ne moom mooy président bu Côte d'Ivoire dafa daal di convoqué premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir mu daal di dem ca Côte d'Ivoire, ñu daal di waxtaanee crise politique bi nga xam ne moom moo daal di nekk ci réewu Sénégal. Ne xibaar boobee nag nga xam ne waa Zik FM ak waa Sen TV daal dinañ koy fësal ci réewu Sénégal, ñëpp xam nañ fi ñu ko daal di jëlee te du fenn fudut journal française bii di Confidentiel Afrique. Ne journal bii di Confidentiel Afrique ñoom ñoo njëkk a daal di biral xibaar boobee te ñëpp xam nañ ko. Donc ne waa Zik FM ak waa Sen TV defuñ lenn lu dut daal di relayer information boobee, te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Simon Pierre Faye ba noppi daal di koy placer en garde à vue. Donc ne autorité sénégalaise yi bu fekkee ne daa am lu leen métti ci information boobee, ñu war a daal di teg loxo moom mooy journaliste française yi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee Confidentiel Afrique, ndax ne ñooñee ñoom ñoo njëkk a daal di tas xibaar boobee, waa Zik FM ak waa Sen TV daal di koy relayer. Ginnaaw li ni mel, kii di Maître Sidiki Kaba di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, nekk ancien ministre de la justice, nekk ancien premier ministre ci régime président Macky Sall, ginnaaw ba ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boole woon ci invité d'honneur yi ci 4 avril bi, Maître Sidiki Kaba dafa ñëwoon daal di uyu ci invitation boobee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaloon, daal di koy honoré jëmale ko ci jëmmam. Waaye nag li ni mel dafa juróon aku polémique ci biir parti bii di APR, ndax ñu bëri ci ñoom dañoo waxoon que ne kookee di Maître Sidiki Kaba dafa commencé di bëgg a daal di jege régime bu bees bu nekk au pouvoir. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Maître Sidiki Kaba daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel. Kii di Maître Sidiki Kaba ne lu leer ba am moom mooy que ne moom bu nekkoon akub appareil nekk akub boussole, lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall moom mooy nekk aiguille bi nekk ci digg bi di ko orienté. Ne lu leer ba am moom mooy que ne jàppoon na démb président Macky Sall, jàpp na ko tey, waaye tamit dina ko jàppi suba ak gannaaw suba, ndax ne kookee di président Macky Sall ak lépp lum ko ji ci lu baax, ne du moom moom mooy ku koy trahir. Ne lu leer ba am moom mooy que ne am na akub loyauté bi nga xam ne am na fu ñu ko natt fu mu war a commencé, waaye amul fu ñu ko mën a natt fu mu yem, te ne li ni mel la am ci loyauté jëmale ko ci jëmm ancien président de la république bii di président Macky Sall. Nee nag waa parti bii di APR nañ daal di dalal seen xel, daal di xam que ne démb la duggoon ci parti bii di APR, tey moo ngi ci parti bii di APR, te gannaaw suba wala gannaaw waati suba bu namee dee ci parti boobee di APR lay daal di doon. Ne xalaatut dem di jege régime bu bees bi te muy waa parti bi di Pastef. Ne lu leer ba am moom mooy que ne lenn rek moom moo ko yóbbu woon ci 4 avril bi, te moom mooy que ne moom akub opposant républicain la, lépp luy rafetal si lay daal di nekk, waaye luy féewatle moom nekku ci.